إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi jaay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, salli wa sallim wa barik ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amaan nañ mbégte jàkkaarloo yéen, ñu nekk fii rek ci guddik xasida gi nga xamante rek ñu ngi ci 13e édition bi fii ci Touba Milano. Ñu toog ak sunu sang su tedd si nga xam ni moo di Serigne Abdoul Aziz, ñu gën ko xam ci Serigne Abdoul Aziz Majalis ak Serigne Mahamadan. Ñu ñëwoon ci exposition boo xamante ni ci wax dëgg loxol Serigne Mahamadan, Serigne Abdoul Aziz mi andi na ko fi. Mu mel ni amaloon nañ ko ci États-Unis, mu amoon fa benn impact boo xam ne xëy na ñu bari am na luñ ci jàngate, xëy na tax mu andi ko. Ñu bëggoon laaj ko nag lan mooy maanaam initiative bi, lan mooy maanaam lan la wundu jëm ci réew moo xamante ni daanaka man ni mooy bastion christianisme. Serigne Abdoul Aziz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di ziar bu baax a baax mbokk yi bàyyi xel télévision Touba Monde bi, di leen sant bu baax a baax, di ci jiital sëñ Modou Mbaye Thiam, di suñu xarit, di suñu wollëre, di ko encouragé bu baax ak képp ku nekk ci biir média boobu. Waaw, initiative bi ni nga ko junjee léegi, Yàlla def na ñu tàmbali woon ko 2015 ci fi ñuy wax Université Columbia de New York. Loolu nag li ko sabab mooy benn seetlu bu ñu def, mooy ku ne xam na ni Serigne Touba moom li mu fi bàyyi mooy ni mu ko waxee kanzi kitaabu wal xadis wal adab laa jamaxu fi dati wala jamaxu zahab. Sama trésor, sama patrimoine bi nga xam ne moom laa leen bàyyee mooy alxuraan ak sunna ak bépp jikko bu baax. Kon loolu mooy njàngalem Serigne Touba, moom la ñu tuddee yoonu murit. Loolu nag ñu seetlu ne murit yi macha allah ñu ngi ciy góorgóorlu di ko sàmm, di ko tasaare, donte sax léeg-léeg dina am ay jafe-jafe. Waaye nag ñu gis ni tasaare googu léeg-léeg dafa mel ni dafa xaw a des ci wet, ndax boo jëlee lu mel ni diaspora bi nga xam ni léegi macha allah lu bari ci mbokki taalibe yi ñu ngi ci réew yu bari, ci Amérique, ci Europe, macha allah dafa daje di def bis yu mel ni bisu xasaay di màggal, muy yu am solo. Waaye ñu gis ni it am na fànn boo xam ne ñàkkul warees na ko gën a dundal, muy fexe ba message bu am solo boobu, muy message Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi mu jox yonent alayhi salaatu salaam, te muy diine, te mu def ko ci anam yu am solo, muy ci jàmm ak ci yu baree bare loo xam ne àdduna bi da koo soxla. Mu mel ni dafa jot ci ñu fexe ba yeneen culture, yeneen peuple yi, yeneen civilisation yi jot ci. Loolu nag ci ñu gis ni kon ngir amal lool nag dafay soxla ñu am yeneen taxawaay ak yeneen approche, ndax dafa mel ni réew mu nekk ak peuple bu nekk ak culture bu nekk ni muy déggee ak ni muy xamee. Mu mel ni ñun niñ koy defee am na solo, waaye nag lu bari day yem ci suñu biir, dañ koy wolofe, dañ koy wolofal mu xaw a ëpp. Ñu ne nag kon jot na ñu am yeneen i taxawaay ak yeneen i xeeti jumtukaay, ay outils. Conférence internationale bi ñu defoon New York ci la bokk, te ñu am yéene incha allah, xam naa sëñ Mahamadan dina ci ñëw ci kanam, amal lu mel noonu ci Italie ak yeneen dëkk yi ci àdduna. Exposition bi itam ci la bokk, nga xam ne dañ ko defoon ci anglais, waaye fi mu ne nii ñu ngi koy traduire ci yeneen làkk yi. Ci taxawaay ñoom sëñ Mahamadan ak ñoom sëñ Xaadim Diop Gaynde, ñu ngi leen di gërëm, ak soxna Nogay ak yeneen mbokk taalibe yëpp, macha allah. Ñoom fexe nañ ba traduire ko fi mu ne ci italien, naka noonu it def nañ ko ci espagnol, def nañ ko ci chinois, def nañ ko ci portugais. Incha allah bëgg nañ ko def ci yeneen làkk, nga xam daal li ñuy wax les grandes langues internationales, mooy làkk yi nit ñi gën a xam ci àdduna bi ak ci français. Ñu bëgg exposition bi nag maanaam ñu mën ko am ci làkk yëpp, mu mën a dem ci réew yëpp, ndax sëñ Touba yamul fenn, ñun ñoo ko yamale fenn, waaye moom yamul fenn. Kon daal ci tënk gisin bi mooy ñu fexe ba daal ñun fi ñu tëj message sëñ Touba bi yamale, xaw ko yamale suñu biir, ñu génne ko, tubaab yi xam ko, suñu doom yi juddoo ci réew yi xam ko, nga xam ne ñu baree bari culture yi lañ yor, ak it murid yi nga xam ne dañoo soxikoo ci réew yu mel nii it ñu gën leen cee jàppale, maanaam xamal leen sëñ Touba ba pare jàngal leen, yar leen. Kon daal ci gàttal loolu moo nekkoon ci dëgg-dëgg moo wund initiative bi.
Jërëjëf sëñ Abdoul Aziz. Waaw, loolu ndax day traduire li mu waxoon ne inni xaatibu nasara tura fi ardihim li maliki murtara?
Waaw, yaakaar naa mënees na ko déggee noonu, ndax xam nga waxi Serigne Touba moom waxam moom lu mu wax rek lu mu gis ba noppi la, lu suñu borom amal la, xam naa lu ñu war a àgg la.
Ñàkkul àgg nañ ci, àggaguñ ci, te taalib bu nekk li ngay ñaan mooy bokk ci jumtukaay yi nga xam ni ci la ko suñu borom di jaarale. Ñu suñu pas-pas mooy liggéeyal Serigne Touba, mooy suñu xidma, mooy fexe ba mel ni ñu ciy xaw a nab nabi ba bokk ci ñi muy jaaree ci ñoom, ndax suñu ngërëmal Serigne Touba, suñu tawfeex ci loolu la nekk. Kon ci gàttal, damaa jàpp ni wax boobu wax bu xóot la, waaye li ma ciy dolli rek foofu mooy dafa mel ni xaatabanteeg nasaara yooyu, maanaam xamale Yàlla suñu borom, jamono yëpp la am solo, waaye jamono jii ñu toll ni yaakaar naa dara ëpp ko ci solo. Ndax dañoo nekk ci jamono yoo xam ne crise spirituelle dafa am, crise des valeurs boo xam ni moo c'est mondial. Rax ci dolli islam toll ci diggante boo xam ne dañ koo gàkkal, tilimal ko, nga xam ni li mooy wax les deux radicalismes, ñiy tudd ñiy mbubboo l'islam di def ay jéeya, ak it ñi bañ l'islam di ci jaare di tilimal l'islam. Ñooñu ñëpp nag mu mel ni Sëñ Tuubaa dafa indi ay réponse te àdduna bi yëpp di ko xaar, ndax fi mu nekk yaakaar naa ko suivre média ko ne bis bu nekk di nga dégg lu ñuy tudd l'islam la warul. Ñun nag ñu am chance, ñun murid yi, koo xam ni jihaad na bil hulumi wa bi tuqaa, def ko ci jàmm, ci xam-xam ak ragal Yàlla ak lu baax. Mu mel ni nag kon modèle boobu dafa mel ni àdduna daf ko gën a soxla fi mu ne. Dafa mel ni man ni ma koy waxee, àdduna Sëñ Tuubaa la ñuy seet waaye gisaguñ ko, ndax bu ñu waxee non violence, ñu bari ci àdduna bi Mahatma Gandhi wala Martin Luther King la ñuy xalaat, te xamuñu ni Sëñ Tuubaa moo leen ko njëkk a woote, ci biir lislaam la ko wootee, te jihaad boobu am na ci ndam. Kon dafa mel ni jullit ñi soxla nañ ko ci ngiiroo bi islam ngiiroo ci waxin, waaye ñi gis-gisin bu ñaaw lislaam yi soxla nañ ko, rawatina réew yi ñu nekk. Kon daal ci gàttal damaa jàpp ne murid yi dañoo war a gën a xam seen mission fi mu nekk nii. Mission bi yamatul ci seen biir, waaye dañ ko war a tasaare, ndax Sëñ Tuubaa moom programmé na ko ba noppi, waaye nag laaj bi mooy ndax ñun am nañu pëstéef ak organisation ak it li mu laaj lépp ñu def ko ngir loolu amee ci ñun, incha allah.
Waaw sëñ Abdou Aziz, léegi xam nga wax nga non violence boobu, te gis nañ ni ñi nga xam ne deser na leen sax yenn prix ci non violence, violence moo leen mujjee. Waaye sëñ bi gis nga ni moom violence boobu daanaka moom mujj ca, ndax noonu lañ bëggoon amuñu ko ca, te ba mu ñëwee lam wax mooy dama leen a jéggal. Maanaam ci organiser lu mel nii loolu, lan nga jàpp ne kon bu dee booloo nañ wala jëm nañ ci, lan mooy moyens yi? Wala parce que am na ci loo xamante ni nga ko waxee lu bari des na, xëy na lu bari mi ngi mel ne ci sunu biir rek lañ ko yemale. Damaa xamul égoïsme la wala ñàkk xam-xam la pour traduire mbirum sëñ bi, ndax damaa jàpp ne mbirum sëñ bi maanaam plan d'action la, waaye du loo xamante ne rek dañ ciy dund ni spirituellement yem ci ba nasaxal li nga xamante ni moo war a jëmal àdduna ci jàmm ji nga xamante ni moom lañ xam ci lislaam.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Man sama xalaat ci loolu mooy li ma waxoon léegi rek, mooy Sëñ Tuubaa moom valeur yi ñu soxla yëpp ci dund te fawsey ni muy texe àdduna ak alaaxira, dund na ko, yar na ci ay nit te bàyyi dem na bàyyi ko fi, maanaam bàyyi na ko ci ay téere, ay mbind yu leer. Kon li ci des mooy xamle ko te jëfe ko. Loolu nag fi muy tàmbalee mooy ñun murid yi nga xam ne ñooy woote woo Sëñ Tuubaa, loolu ñun ñu xam ko ba noppi, xam ko leer ba noppi, loolu ñu incarné ko suñu doxalin ak it soog ko mën a tasaare, ndax comportement ak discours dafay ànd. Ndax bu fekkee dañuy wax it te li ñiy ñëw di seet loolu dégg ko ñëw gisuñu ko ci ñun it, loolu beneen problème la. Kon loolu day dafa doon war a doon ab soññ ci ñun ñuy woote woo Sëñ Tuubaa, nekk ay ambassadeur, ay modèle Sëñ Tuubaa. Loolu benn mbir la, te loolu nag wax dëgg Yàlla faaw ñu gën cee liggéey, ndax macha Allah murid yaa ngi liggéey, waaye nag boo xoolee liggéey bi jàpp naa ne waroon naa weesu fi, waroon naa weesu. Xam naa seen tan dina ci gën a ñëw ci lu yaatu. Leneen tamit mooy buñ ko dundee ba noppi nag, li ma wax sax ñu tasaare ko. Tasaare nag ay anam yu bari la, waaye dara gënu cee yell jëfandikoo jumtukaay yi nga xam ne réew yi laaj, muy masalan ay conférence yu mag, exposition, ay projection de film yu baree bari, jumtukaay yu bari yoo xam ne tubaab yi moom ñoom noonu la ñuy déggee. Ñoom tubaab yi ñoom boo leen bëggee jox message bi, doo yem rek ci di waaraate ci baatin wala jàpp di toog di kuréel, lool baax na waaye yemu ci, wala di naan café ni ñu koy waxee. Ñoom dafa am yeneen façon ñoom lu ñu xam. Loolu nag bu amee, ñi ci jiitu kon mooy tubaab bi, waaye nag suñu njaboot itam nañ leen bàyyi xel, ndax li ñu waree transmettre message bi tubaab bi, njaboot gi juddu fii ci réew yi ko xool xam ni dafa mel ni ruur tàmbale naa am, mooy ñoo xam ni seen i waajur ay murit lañ di jéem a dund yëf yi, waaye boo xoolee seen i doom léeg-léeg valeur yi leen seen baay defoon ci ñoom, bu ñëwee ci réew yi dañ koy perte. Kon loolu di ab soññe ci ñu fexe ba njàngale, ndax Sëñ Tuubaa message am boo ko tënkee jàngale ak yar la. Lu wax ji bari bari, Sëñ Tuubaa jàngale ak yar, defar doomu aadama ngir mu am tawféex àdduna ak alaaxira. Kon loolu war nañoo fexe ba, xam naa sëñ tan dina ci jéego incha allah, fexe ba nu ñuy fexee ba yii ñu tàmbali ni mu gën a yaatu, ndax lii ab tàmbali la boo xam ne ñoo am ci suñu yaakaar, ndax suñu Mahmadan mi dama koy gërëm, xool fa foo sa laa war a tàmbalee, ndax Yàlla moom ku ne xam na pësee fam, yaakaar naa loolu moom jaruñu ci tey, Yàlla def muy suñu mbokk di suñu xarit. Waaye nag loolu yëpp bu jàllee, dëggoom ak bëgg liggéeyam Sëñ Tuubaa moo gën a waral ñun ñu jàpp ne moom moo war a jiite liggéey bi. Tamit macha Allah it bi mu ko jiitee ba léegi, bu Yàlla lii Yàlla defee lii am ci.
Ci taw ci pësteefam la, ci alalam, ci tempsam, ci yu baree bari. Kon daal fi may daanelee mooy ñi ngi woo mbokk taalibe yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax nag jot na fi mu nekk nii. Ndax it li ñuy def nii am na solo, waaye boo xoolee 20 at yi weesu yëpp, li ñuy def nii rek la ñuy defaat. Am ñuy dugg ci yoon wi, Cheikh Mourtada liggéey ci ak ñeneen, waaye boo xoolee ndax na mbir ya waroon a yokkoo, waroon a yaatoo, ndax demee na noonu, ndax suñu doom yi ñu ngi gën a mën a jël relève beeg ñu juddoo ci réew yi. Kon daal am na ay laaj yoo xam ni jàpp naa ni ku mel ni Cheikh Mamadan ku ko jàppale ak ñi am xalaat yu mel noonu war sa fi mën a liggéey loo xam ne daal dina gën a jëmale liggéey Sëñ Tuubaa kanam.
Waaw, ci loolu xam naa bala maa bay benn question sax mooy boo xam ne xëy na sensation la rek, muy septembre lañ nekk, mu doonoon ci taarix septembre 1895, tey ñu nekk septembre 2017, daanaka 122 ans ba sëñ bi jàmmarloog nasaraan ba ak année bi ñu toll, maanaam lu concret loo xamante ni tey jii mën nañ koo vanté wu, ndax combat sëñ bi rek la woon digganteem ak colonie française, wala léegi yi nga xam ne bàyyi na ko fi ñu war a dox ci loolu, comme ni nga ko waxee ni li ngay jàngale, maanaam yow yaa ci war a jiitu ci jëf ak wax, bu ko defee ki nga ci woo man cee nekk. Loolu fan la war dese ba nga xamante ni ba léegi mënuñoo véhiculer message boobu, message sëñ boobu?
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa loolu xaw a yaatu la, ñàkkul xam naa waxtu yi du may ñu dugg ci dëgg-dëgg, ndax Yàlla dafa sax bind nañ ci ab téere boo xam mooy Xidma, la vision politique Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne jëm nañ cee faram fàccee lu bare bari ci. Waaye ci tënk rek, sëñ Touba dañoo war a fàttaliku li ko taxoon a génn. Li ko taxoon a génn weesuwul yeesal diine, liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, muy xidma. Te loolu ku ne gis na ndam li ko ci Yàlla defal, nga xam ne def na ko ci anam goo xam ni mësee fu la gis ku ko defee noonu. Kon moom wàcc na. Kon daal wax ji fi mu nekk nii mooy ñun lan lañ war a def ak lan lañ ko defal. Am na lu ñu jot a def, waaye nag léeg-léeg boo xoolee li ñu waroon a def, ndax li ngay laaj mooy ndax bu dee 100% def nañ sax 10%. Boo xoolee li Sëñ Tuubaa ni mu amee solo, foofu mooy laaj bi. Foofu laay daanelee, dama koy laaj léeg-léeg mbokk taalibe yi ne leen boo xoolee ñi ma doon tudd sànq muy Gandhi wala Martin Luther King, boo leen tuddee foo leen tudd ci àdduna bi fii xam nañ leen. Boo tuddoon Italie fi mu ne nii daanaka mën nañ ne 80% italien xam nañ leen. Waaye Sëñ Tuubaa boo ko tuddoon lu naqaree dégg la nag, waaye mën naa am 5% italien xamuñu ko, wala sax mën na ko sax gën a néew. Léegi laaj bi mooy ndax ñoom dañoo gën a jàmbaare Sëñ Tuubaa, dañ koo gën a liggéey, wala ñoom ñi ñu fi bàyyi ak ñun ñi ñu fi bàyyi ñun ñoo deful lu ñu war a def? Kon laaj boobu ci laay tëjee. Xam naa ku mel ne Cheikh Mamadou dina ci mën a tontu.
Kon ndax transition la rek, li mu wax nii mel na ni taxawal lu mel nii, ndax début ba àndoon nañ ko ñàkkut ay gàllankoor, ndax loolu du freiné wut li ñu war a def noonu.
Barakallah sëñ Ablaye, ginnaaw buñ la nuyoo siyaare la bu baax a baax, di siyaare sëñ Aliou mi nekk ci machine yi, moo sëñ Modou Mbaye Thiam, siyaare suñ mbokk di lépp ci ñun, di lépp ci ñun, muy sëñ Abdou Aziz, nga xamante ne ñoom biñ gisee pas-pasam rek ak taxawaayam bu rafet, dañ ko daal di jël xam ne liggéeykatu Sëriñ Touba la, ci liggéeykat yi bokk. Te it message yi muy véhiculé bokk ci yi nga xamante ne ñun daf ñoo gën a intéressé, muy fexe ba nit ñi dellu ci xam-xam, parce que sëñ bi dafa nekkul ci niñ koy waxee, sëriñ bi dafa nekk ci biir xam-xam. Ginnaaw sëñ bi dafa nekk ci biir xam-xam nag, faaw ñu dellusiwaat ci biir xam-xam su fekkente ne bëgg nañoo jàngale liñ bëgg a jàngale lépp. Muy wax ji nga xamante ne wax na ko, nga xam ne daanaka tënk na liggéey bi yépp comme noonu nga ko laajee. Mais liggéey bi foo gis liggéey boo xamante ne liggéey bu am importance la, tàmbali bi du mën a yomb. Ndax man toujours sama mbokki taalibe bi dama leen di soññ, di leen wax ne leen ñun bu fekkente ne dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba, Serigne Assis rek maa ngi ciy wax ak moom barki démb, di ko wax ne ko bu fekkee dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba ba pare yaakaar ne lépp day yomb, dañuy nax suñ bopp. Ndax yaakaar naa moom ak dundam boo ko doon xool ci ay atam ba ni ay atam jeexe ba niñ ko yóbboo Touba, amu ci benn bis boo xamante ne moo gën a yomb moroomam, bis bu nekk moo gën a jafe moroomam. Kon nag ku mel noonu soo ko bëggee liggéeyal it, bëgg ne yaakaar ne liggéey bi yëpp dañ doon ab noflaay, da ngay sonn. Moo tax jant yi nga xam jamono yi nga xamante ne njëkk nañoo lancé liggéey bi mu nekk lu jafe, parce que nit ñi mënuñu woon a comprendre, nit ñi mënuñu woon a xam li ñu doon def. Duñ leen ci mere sax, ndax dañuy yaakaar ne dañoo xamagul rek liñ bëgg, dañoo xamagul rek liñ bëgg a wax. Mais sëñ Touba moom képp koo xamante ne dem nga ba xam li la ci nit kiy woo, soo demee ba xam ko yaakaar naa duutoo gàntu. Moo tax sax ginnaaw bi man ak sëñ Aziz ñu jaayante ci jaayante gu metti, fexe ba ne ndax xam nañ ne tey place bii ñu toog liggéey bii nii ak nii mu mel, dëgg-dëgg liggéey bi place bi taxu koo jóg. Kenn ku nekk xam na loolu. Liggéey bi dafa am leneen lu ko tax a jóg, ndax ci làngu réew mi la, doomi réew mi la ñuy waxal, te doomi réew mi ñi ngi fiy gis du bari.
Kon kenn ku ne xam ne liggéey bi taxu ko woon a jóg, wante nag taxawaay biñ ci taxawal ba mën ko fee taxawal tey mooy pour wone ñi nga xamante ne bëggoon nañ koo taxawal démb wala bërki démb te mënuñu woon a comprendre ba taxaw ñu joxe woon ngàntal, ñu ne nañ jéem a def ay sacrifice, jëmmal dara ci seen kanam loo xamante ne léegi liñ leen di woo dana yomb. Ndax jant buñ ko gisee seen bët ba xam ne liggéey bi lii la te sëñ Touba rek lañ ciy jublu, bëgg a wone sëñ Touba ba bu ëllëgee suñ doom yi am ay royukaay, kon nañ jéem a fexe ba jëmmal leen dara loo xamante ne ñoom danañ ci mën a jàpp ba bu ëllëgee ñu mën a àndandoo ak ñoom liggéey bi. Kon loolu moo taxoon tàmbali ba jafe. Ñu ne kon nag léegi ginnaaw liggéey bi noonu la, ndax boo ko xoolee it dafay daal doonwaat ci liggéeyu sëñ bi, ndax sëñ bi boo ko seetloo ci jamono yi muy sos liggéeyam bi di ko tàmbali, ay bokkam ñu ci bari ñoo njëkk a bañ, ñu ci bari, parce que xamuñu woon. Buñ nee ay bokkam nag, xëy na waxuñu bokki deret yi nga xamante ne dafa bokkoon ak ñoom sëñ Mor Anta Sali wala nangam ak nangam, waaye bokki doomi soxnaam yi nga xamante ne comprendre luñu woon message bi mu doon woote booba, ñoom ñoo ko njëkkoon a woon ginnaaw, ñoo njëkkoon a ànd ak ñoom ci xeex bi it. Ginnaaw bi buur yi door cee dugg, ginnaaw bi tubaab yi door cee dugg, ndax lépp lu ko jaxaseeg tubaab yi mi ngi jóge ci bokkam yooyu ak doomi soxna yi ak ñeneen. Kon xamuñu woon li mu doon bëgg a woote. Mais jant biñ demee bañ xam ne sëñ bi xañatu leen dara, mais li muy def bu ko defee seen njariñ lay doon, ñoom ñëpp dañoo wëlbati ko àndaat ak moom. Kon nag liggéey bi ñun tam dañ ko jàppewaat noonu, jàpp na ci tàmbali bi noonu rek la mënoon a demee. Moo tax tey ñu wane ci lu mel nii, am ci ak jubluwaay goo xamante ne xëy na kon dana ñëw ci say laaj ci kanam, muy jubluwaay bi nga xamante ne moom lañ ci am ëllëg nag ak liñ ci bëgg a jàngale ëllëg pour nit ñi mën ko comprendre bu baax a baax.
Waaw, ba tey loolu fi mu toll nii, ni ko sëñ Abdou Aziz waxee rek, objectif bi mooy fi mu toll nii maanaam décentraliser ko, jële ko ci li nga xam ne rek ñun moom lañ baaxoo toog jàng xasida, naan café, dem baax na naam, ndax baatin la, waaye nag li nga xamante ne mooy yëwanal àdduna, ndax léegi xasida yi dafa war a doon maanaam ay jumtukaay yoo xamante ne du yem rek ci jàng, waaye xam-xam bi nga xamante ne sëñ bi defal na ko ci liy jur tawxiid, liy jur ak njub, liy jur maanaam koom-koom, liy jur li nga xamante ne moom la ñu yore plan de société yooyu yëpp nekk ci, ndax jotul nag ñu def ko, maanaam ñu appliquer ko.
Ah kay, sëñ Ablaye, barakallahu, di gërëm niñ ko waxe woon waa Touba Monde bi TV yëpp nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan en direct ci àdduna bi yëpp. Laaj bi nga wax dafay laaj bu am solo boo xamante ne boo seetloo sëñ bi ci mbindam, sëriñ Abdou Dioum ñëwee ci léegi lu am solo. Sëñ bi seetlu leen ci am mbindam, sëñ bi tëbul tëb bind xasiida, maanaam li ñuy tuddee xasiida nga xam ne ñun mooy jàng di ko defee ay kuréel di ko barkeeloo, sëñ bi tëbul tëb bind loolu. Sëñ bi bi muy njëkk a bind, lim njëkk a bind mooy nit ki xam luy xamal nit ki, nit ki xam lu mel ni ay tasawudu sixaar, lu mel ni ay jawharu nafis, lu mel ni ay masalikul jinaan, lu mel ni ay nahjul xadaa alhaj, yu bari yu mel noonu. Loolu la sëñ bi njëkk a bind ba noppi, mooy nit ki na xam ba noppi. Su ko defee bu xamee ba noppi nag mu door a indi lu mel ni xasiida nga xamante ne ci lay taxawal ab société. Tey danañ la ci jox benn exemple boo xamante ne tey jëlal Matlabul Sifa, Matlabul Fawsayni. Matlabul Fawsayni, constitution boo mën di gis ci àdduna, Matlabul Fawsayni ko gën a dëgër, ndax li ci sëñ bi tënk lépp su fekkee xam nga ko mooy li yor àdduna, mooy li yor àdduna, tabax yi ñuy dëkkee, oto yi ñuy war, soxna yi ñuy yor, suñuy doom, suñuy njaboot, li ñuy lekk, li ñuy naan, boo ko xoolee lépp mi ngi ci biir Matlabul Fawsayni. Nga xam ne dara génn, maanaam sëñ bi bàyyiwul dara. Kon nga xam ne sëñ bi li mu bëggoon mooy nit ki na xam ba noppi, wante su fekkente ne jiitaloo li sëñ bi jiitaloon ba noppi muy téere xam-xam yooyu, nga mën a xam leneen lim lay andil ca kanam lam la li jariñ. Su ko defee léegi yow boo tëbee tëb dal ci xasida yi da ngay am problème, parce que tey buñ fanaanee jàng xasida ba suba, te xasida gi ñu doon fanaanee jàng ba suba kenn xamu ci dara ban njariñ lay am. Même bu amee njariñ, njariñ boo xamante ne njariñu xëy na barkeelu la, toog diglu wax yàlla, toog diglu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na bépp njariñ. Waaye njariñ bi nag bala mu doon mat dëgg-dëgg da ngay xam li ñu wax ci xasida yi ba noppi, ndax mooy tax nga mën a am ak teewlu, mooy tax nga mën a am ak dal, mooy taxit bu ëllëgee nga mën koo jariñoo. Kon dafay def ne ñun fi ñu bëgg a yóbbu nit ñi mooy fii, mooy nañ yóbbu nit ñi ci ñu xam. Ba pare it man ak sëñ Abdou ñu ragal benn problème, mooy sëñ Abdou junj na ko léegi, sëñ Ablaye, dañoo am ay njaboot fii ci biir réew mi. Man mii di wax ak yéen, man am naa fi samay njaboot yëpp fii lañ juddoo bi reetaali, samay njaboot yëpp fii lañ juddoo, fii lañ defee école. Mais léegi su fekkente ne waajalu ma leen dara loo xamante ne bu ëllëgee ci la ñuy jàpp, ndax liñ doon wax buñ ci jàppee duñu réer. Foofu la problème bi nekkee. Muy kon léegi loo xamante ne su fekkente ne tey bàyyi nañ ni ma koy waxee ne borom benn borom xam-xam dafa wax ay wax yu am solo yoo xamante ne dañ ciy delluwaat. Dafa wax ne dafa doon joxe benn misaal ci nit, ne nit ñeent la, mooy nit ki xam, xam ne xam na, mu ne kooku na ngeen koy laaj, ndax bu ngeen ko laajee dana leen mën a yee. Wante nit ki xamul te yaakaar na ne xam na, te nit ñi xam nañ ne xamut, mu ne kooku na ngeen ko moytu, ab dof la. Wante mu nekk ñetteel bi mooy nit ki nga xamante ne xamul Te xam na ne xamut, te nit ñi yaakaar ne dafa xam. Mu ne kooku na ngeen ko moytu, ndax dof bu suufee la boo xam ne bu ngeen ko yëwut boo léegi dana leen dugal ci kàmbu gi ngeen doon dégg. Ñetteel bi mooy, ñeenteel bi mooy bu garaaw bi, te ñun ñëpp fi ñu toll ci lañ toll, mooy nit ki xamul, xam na ne xamut, nit ñi xam nañ ne xamut, ba noppi ñu di ko bàyyi muy wax. Te fi ñu toll ñun yoonu murit bu ñu ko seetloo ci problème boobu lañ toll. Mooy fi ñu toll discours kat yeeg waxkat yeeg yëpp xamuñu li ñuy wax, te xam nañ ne xamut, te nit ñi xam nañ ne xamut, te ñoom lañ bàyyi ci suñ kanam ñuy wax. Léegi bu ëllëgee ñun njaboot gi nga xamante ne ñoom lañ amoon muy suñuy doom, bu ëllëgee ci lu ñuy jàpp. Tey liggéey bii ngay gis nii li muy gàtt gàtt, gone yi def ko ci seen téléphone yi. Tey lu gone gu ci yeewu te xam-xam ñor la, bu ëllëgee soo déggee am sëñ Abdou Aziz wax dara ci télévision wala mu wax dara ci rajo, da nga njëkkante xool ba xam li sëñ Abdou Aziz wax loolu moo doon njàngaleem sëñ Touba wala day waxi boppam. Ñun foofu lañ bëgg a jëm, mooy xale yi nga xamante ne am nañ leen, jur leen, ñu nekk fii ci biir réew mi, léegi ñuy jox leen loo xamante ne liñ leen di jox boo ëllëgee daf leen di téye, amal leen njariñ, ba bu ëllëgee bu ki nga xamante ne mooy ñeenteel bii ma la doon wax léegi, bu dabee, bu ko dabee ba wax, mu mën a dellu foo xamante ne fa muy dellu dana mën a xam ne kii looloo ko dab, waaye lim bëgg a xam mi ngi nii télé mooy réalité bi.
Waaw, loolu de sëñ bi bu boobaa moom dana fi génne informel, ndax gis nañ yenn gestion yoo xamante ni ñu mel ni man wala ñu duñ ci ñeme àddu, ndax seen kàddu jotut foofa, wala buñ waxeet daanam duñ ko dégg, ndax bari na yu ñuy yor yoo xam ni nga ko waxee, kii toog di wax dalay bir ni moom maîtrise wut li muy wax, xamu ci dara, waaye teg nañ ko fa ngir kilifa ko fa teg, te yow amoo ci baat. Te yaakaar naa ne buñ ci tënkoo woon ci nii nga wax, nga xam ne daanaka dañuy jiital xam-xam lu jiitu ñuy jëf, ndax sëñ bi daana ko wax adlu min kal xilmi xabla xamal. Kon yaakaar naa lu bari yoon wi man jàpp naa ni waroon naa wan a weesu fii ci doxin, waroon na ko weesu, ndax wax naa ko sëñ Abdou Aziz léegi 122 ans la ba fi sëñ maam bi sëñ bi demee ci géej géej léegi. Waaye boo xoolee dafa mel ni nun ci benn routine bi rek ci lañ nekk, mooy nan jàng suñu xaside yi, nan ñaan suñu café gi rek, daal di tàggoo, daal di dem def suñuy berne, daal di dem. Naam baax na, ndax baatin bi fa lay alhamdu dina dundal ruu, waaye lii tax na nga mën a desal jamono, ndax suñu borom na mut mu rab, loolu xam-xam a koy def ak xel. Léegi kon ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy seetaan ci soppiwaat doxineen wi ak tënk leen ci li nga xamante ni mooy sàkku xam-xam lu jiitu ñuy jëf?
Xam nga loolu mooy li waral liggéey bi, sëñ Ablaye, parce que liggéey bi tey boo gisee ñu def ko muy ñun suñuy jataay, seetlu ko, sëñ Abdou Aziz junj na ko léegi. Fii ñi fi gën a gàtt daanaka ay toogeen ak àgg nañ ci 25 ans yoo xam def nañ ko Italie. Pourtant même jataay yu 25 ans ba man su ma fàttalikoo 92 bi ma njëkkee fekkee ab jataay fii ci Italie, gis naa ne ak 2017 bii ñu nekk, jataay bi ñu doon toog 92 moom lañ toogaat 2017. Man gis naa ne amul benn changement. Mooy nun ay murit lañ, gëm nañ sëñ Touba, dañuy jàng xasiida, di def ay guddi, di naan suñ café, di naan suñ ataaya. Loolu moom soppikuwul. Waaw, ndax léegi waruñoo mën a toog jataay boo xamante ne jataay bi tubaab yi dëkk ci réew mi ñoo ñuy ëpp ca jataay ba. Ñun foofu lañ gisee mooy sëñ Abdou Aziz tey man mënatuma koo soppi ci dara, parce que gëm na sëñ Touba ba pare, dund na sëñ Touba, xam na sëñ Touba. Su ma ko doon tegal ay xasida di ko ko jàngal ba bët set, mënuma ko ca defal dara loo xamante ne lu ko yokk la. Léeg-léeg xelam dana delluwaat ci sëñ bi, mu aalu ca njàng ma, neexiin wa ak yëpp, wante foofu rek lay yem. Mais bokkul ak ki nga xamante ne nag dafa war a dugg. Junj na ko léegi ci ay waxam, wax ñu bari ñoo xamante ne ay nit lañ yoo xamante ne ñu yàgg lañ, foo leen tuddee ñu xam leen. Ba ci réew mi ñu nekk, sëñ bi tey boo tuddee ay Garibaldi ñëpp xam nañ ko. Mais Garibaldi lan la jox italien yi? Lu tax italien yi xam ko ba xale bu ndaw buy door a judd sax boo ko tuddee mu xam ko? Mais léegi ndax Garibaldi, ni nga ko waxee léegi, def na lu sëñ Touba defagul. Mais léegi problème bi mooy ay nit yi Garibaldi fexe nañ ba yóbbu Garibaldi foo xam ne foo ko tuddee ñu xam ko. Mais ñun nit yi sëñ Touba, ndax ñun fexe nañ ba yóbbu sëñ Touba foo xam ne foo ko tuddee ñu xam ko? Foofu la problème bi nekkee. Moo tax ñun dañoo bëgg a yóbbu sëñ Touba foo xam ne foo ko tuddee te nit ñi xam ne sëñ Touba mi ngay tudd. Mais sëñ Touba ndax da nga koy tuddi kese rek naan sëñ Touba, sëñ Touba nangam xasida moo def xasida? Déedéet, da ngay indil nit ñi loo xamante ne nit ki ci lay mën a dellu xam ne ki nga koy jàngal moom moo def lii. Kon loolu mooy suñ jubtuwaay bi nga xamante ne ci dem. Ñaareel ba mooy sëriñ Mourtada Mbacke def na ci lu am solo, ndax fexe na ba ay nit ñu bari mu dugal leen ci, mais nit ñooñu mënaguñ leen a téye, sëñ Ablaye. Léegi li tax ñuy def lii ci la bokk, parce que nit ñooñu mënaguñ leen a téye. Am na ci ñoo xamante ne ñi ngi dem ci yeneen tariixa, am na ci yoo xam ne ñi ngi génn di dellu ci lañ nekkoon bu njëkk, parce que fi ñu toll tey amuñu benn téere bu ñu leen mën a tegal bu sëñ Touba def ci seen kanam boo xam ne traduire nañ ko wan leen ko. Amul benn njàngat bu ñu leen mën a defal ci seen kanam boo xamante ne Sëriñ Touba def na ko wane ko.
Kon léegi nit ku mel noonu noo koy mën a téye? Boo ko bëgg a téye ci xam-xam doo ko mën a téye. Kon léegi ñu mel noonu faaw ñu téye leen. Maa ngi koy wax Sëñ Abdou Aziz léegi, ma ne ko nëga ni tey waroon naa fekk ñu waajal leen ay béréb yoo xam ne béréb yi fa lañ leen di yare, fa lañ leen di joxe éducation bi ñu soxlawu. Tey du ma tudd benn tariixa, mais am na benn tariixa bu nekk Sénégal boo xamante ne tey fi ñu toll ay doomam yi nekk ci àll bi te tuub dugg ci tariixa boobu, fexe nañ ba même ay kër defal nañ leen ko Sénégal yoo xam ne kër yi day méngoog seen kër yi ñu yor fii, nga xam ne ku ci jur sa doom di xale mën nañ la faa yóbbu nga jàng. Mais yoonu murit ñun ñoo ko dàq ñëpp, mais lu tax ñun mënaguñoo àgg foofu ba léegi? Tey doomi italien yi fi nekk nga xamante ne dañoo tuub dugg ci yoon wi, waroon nañ leen a mën a defal ay kër yoo xam ne ñoo seen kër yi fii ñoo méngoo. Bu ñu demee lekk gi ñu doon lekk fi lañ fay lekk, climat bi ñu doon am fi la ñuy am Touba, te danañ leen mën a yar ba bu ëllëgee. Tey fi ñu toll jaadu woon na tey Sëñ Abdou Aziz waratut a ñëw Italie di woote. Tey ab italien moo war a nekk Rome di woote, doon italien comme ñoom, juddoo ci réew mi. Li fekk àggaguñ foofu nag, liñ bëgg a liggéey, Sëñ Ablaye, des na lu baree baree bare. Ñun nag foofu lañ bëgg mbooloo mi àgg fa, mooy ñu dem ba tey jii buñ taxawee Rome, ab italien boo xamante ne de maanaam 100% italien la mooy taxaw di def ay xutba di woote ci Sëñ Touba. Ñun loolu lañ bëgg te looloo nu tax a jóg. Mais sénégalais yi sax ñun taxu ñoo jóg, parce que sénégalais yi ngëm gi ñu amoon ak pas-pas bi ñu amoon toog nañ foofu ba pare. Mais ñun pas-pas bi ñu am tey, boo ñëwatee fii ci màggal gi fi tey jii nii, kenn du waxal italien ñu di ko tekki wala ñu di ko traduire, mais italien bi ci boppam mooy taxaw di wax ci Sëñ Touba, ñun ñu di ko diglu. Ñun foofu lañ bëgg a àgg. Te léegi nag pour mu mën a àgg foofu, faaw ñu jox ko loo xamante ne liñ koy jox faaw mu mën koo jariñoo. Boo ko joxul ci xam-xam nag du ko mën a jariñoo. Wax naa ko Sëñ Aziz léegi, xam naa foofu la ñuy tëjee ndax jataay bi gàtt ak yeneen liggéey yu ñu def ci biir. Wante bi ci am solo, Sëñ Ablaye, dama ko wax ne ko Sëñ Abdou Aziz, li dañ cee war a góorgóorlu bu baax a baax, parce que xam nga li tax ñu war cee góorgóorlu, man dañ samay wax dama koy wax directement nit ñi di ko dégg, du ma ci ragal dara. Parce que tey problème bi, bu nit dikkee tuub, wax naa ko ci jataay yu bari, bu nit dikkee tuub ne damaa bëgg a dugg ci yoon wi, da ab italien boo xamante ne déggul dara ci wolof, nga bëgg koo def am maam Thierno Birahim du dem, nga bëgg koo def am Cheikh Ibrahima Fall du dem, takkal ko ay kurus, nga bëgg koo def tey sëñ Mandoumbe du dem, nga bëgg koo defal sëñ Daam Abdourahmane du dem. Mais xam nga fan lay demee? Da nga koy jéem a won diine ba noppi, won ko sëñ Touba, won ko mag ñooñu liñ liggéeyal sëñ Touba, mu door cee tànn ku ko neex mu dem ci. Mais boo xëyee xëy def ko ab sëñ Daaru Mooti, xaqiiqa bi maam Thierno doon dund ak sariixa bi ak lim defal sëñ Touba, nga bëgg def taalu bi Daaru Musi, sëñ dan di ko xëccoog sëñ Aziz naan sama taalu bi la, kee naan sama taalu bi la, mais du dem. Mais li am solo mooy nañ ko won sëñ Touba ba noppi. Buñ ko wonee sëñ Touba ba noppi ba mu xam sëñ Touba nag, su ko defee mu door a tànn ci tarbiya yooyu nag, ci magi sëñ Touba yooyu, fu ko ci neex mu door faa dem, ndax mooy doon li nga xamante ne moo koy dimbale. Kon daal ci lu gàtt, ci tënk bu gàtt rek, ñun objectif boobu la ñu am. Liñ bëgg daal mooy dem ba ab xutba wala conférence wala yum ci man di doon, sénégalais yi seen yoon duutu ci nekk, sénégalais yi lañ koy defal, mais italien yi ab italien moo leen koy defal ci langue biñ bëgg. Ñu fas yéene ko def nag ci langue yi addu langue européen yëpp. Tey ni la ko sëñ Assis waxee, junj ne ko def nañ ko ci langue yu bari, te loolu fi mu tollu liggéey bi dafay continuer, ñuy continuer. Danañ fexe ba béréb bu nekk ñu dëppoo ak njaboot ga fa nekk, waxtaan ak ñoom, fexe ba langue bañ nekk ñu mën leen ko traduire, jox leen lu mel nii, ba bu ëllëgee seeni doomi réew ñoom itam ñu leen man di woo. Ndax tubaab yi kat li muy tuuti tuuti tey jii nii, foire yu ndaw yi ñuy def rek muy lu ñàkk fayda, danañ fexe ba orné ko, defar ko defaraan boo xamante ne kuñ ca bëgg a woo danañ la woo, te ñoo leen ko dàq, ñoo leen ëpp xam-xam bi, ñoo leen ëpp lépp. Xam naa kon ci loolu la ñuy tëjee, di sant ñëpp, sëriñ Assis.
Waaw, ñu jox sëñ Abdoulaye Aziz moom.
Waa kay, xam naa di tëj rek ci sëñ daan wax na li ñu waroon a wax. Xam naa di fàttali yéen yi nga xam ni ak ci njiital sëñ Mahamadan ak ñi mu ko àndal ñëpp, ñàkkul bëgg nañ tamit mbokk ñu ngi woon mbokk taalibe ñu jàppale ko. Bokk na ci benn conférence internationale bu mag boo xam ne xam naa buñ ci àggee sëñ Mahamadan mi nga xam moo jiite yëf yi dina ci wax ak mbokk taalibe yi, ndax yéene ji mooy lañ defoon New York ñu def lu mel noonu Italie, nga xam ne dañuy woo ay boromi xam-xam, ay universitaire yu baree bari ci seen xam-xam jëm ci diine, ci tasawuf, ci jàmm, ci yu bari, ak ay homme, ay décideur, ay homme politique ñu bari, ñu dajale leen 2 wala 3 fan ñu waxtaane njàngalem sëñ Touba, ban jariñ lañ ko mën a jariñoo ci Italie ak ci àdduna bi. Loolu benn xalaat la, xam naa sëñ Mahamadan dina ko leeral bu ñu ci àggee. Beneen xel bi tamit mooy exposition bu mel ni ci jëmmi jamono am nañu yéene mu mën a nekk ci kër sëñ Touba yi am Italie yëpp, bu dul yëpp it yu bari bokk, ndax dañoo jàpp ni jaaduwul kenn bëgg a gëstu sëñ Touba foo mën a nekk ci Italie dem ci kër sëñ Touba doo fekk dara. Kon lu mel nii def nañ ko, waaye dañoo bëgg ci njiital sëñ Mahamadan ñu fexe ba ñi ko yittewoo yëpp kër sëñ Touba yi am fa. Nga xam sax du ñu am sax ci exposition, waaye bibliothèque sax jàpp nañ ni kër sëñ Touba gu nekk, ndax sëñ Touba wàccal buyuti kullaha masajida, masajid nag moom du julli rek, waaye lii waral julli moo koy jiitu mooy xam-xam. Ay bibliothèque yu am solo nga xam mbindum sëñ Touba fi mu ne nii ñoom ci njiital sëñ Mahamadan ba tey jot nañoo tàmbale traduire li ñuy wax ndax ju xadaayal xaaj, def nañ ko ci italien, fi mu ne kuréel bi def na ko. Am nañu yéene yeneen téere yu bari, téere xam-xam yi mu junj, rawatina yooyu ñu traduire ko ci italien.
Fexe ba di ko kër Sëñ Tuubaa yi mu am fa, ñu def ko tamit en ligne, nga xam ne ñu ko bëgg a am ñëpp am ko. Site internet boo xam ne ci italien lay doon, ndax jàpp nañ ni lépp lu nit di def fi mu nekk te média amu ci doole. Yéen ñii fi mu nekk nii ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Damaa jàpp ne sëñ Mamadou, comme que yow sa télé la, partenariat war naa mën a am, nga xam ne lépp loo leen di defati ñoom boo buñ ko waree jàllale ngeen yéen ak yeneen média yi ngeen jàppale leen ci def ay site, ndax looy defati faaw média am ci doole. Fi ñu toll nii réseaux sociaux yi, site internet yu baree bari ba àgg sax ci gone yi fi juddoo, nu ñuy fexee ba taxawu leen ci ñu jàng seen diine, xam seen bopp. Loolu sëñ Mahmadan xam naa ñàkkul duñ ci mën a àggum ci détail, waaye am na ci ay xalaat yoo xam ni buñ ci àggee yéene ji daal mooy murit bu nekk sa njaboot mën a doon ay murit saadix. Tubaab yi war a xam Sëñ Tuubaa xam ko ba nga xam ne daal njëriñ li nga xam Sëñ Tuubaa muy rahmatul lil alamin googu yoon sa sam nekkoon, ñëpp war cee jaruñu àdduna ak alaxira. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ak sa jërëjëf, jërëjëf sëñ Mahamadan, kon sa kàddu gu mujj.
Kon xam naa moom mooy li sëñ Assis junj léegi rek, waaye ginnaaw nag buñ santee wax dëgg Yàlla Sëriñ Xaadim Diop ak Soxna Nogay, ndax bu fekkonte ne pas-pas bi ñu am moom la ñëpp amoon, wax dëgg Yàlla lu bari ci liggéey bi dana yomb, ndax liggéey bi fan yi nun ñëpp kenn nelawu ci lañ nekk. Mujj na Soxna Nogay mënatul a def liggéeyam sax, ci nekk ci traduire bi, ci nekk ci coono bi, ba tax na bëgg nañ kon ñu ci bari daal xale yi ñu koy dégg yëpp jàppale ñu ci loolu. Xale yi nekk Bergamo, yi nekk Toscana, yi nekk Treviso, yi yëngatu ci yu mel ni yëpp, bëgg nañ ñoom ñëpp ñu jàpp ci, parce que seen liggéey la. Ndax ñun li ñuy def xale yi lañ koy defal. Ñun suñ bos jàll na ba pare, li ñu war a xam xam nañ ko, li ñu war a jàng jàng nañ ko, fi ñu war a tege tege nañ fa pare, mais ñoom lañ bëgg bu ëllëgee ñu mucc. Ndax sëñ Assis junj na ko léegi, mooy dañoo ñun objectif bi ñu am mooy dañoo fexe ba téere bu sëñ Touba doon defar ci xam-xam, ñu fexe ba traduire leen ko ba bu ëllëgee, parce que dañoo am ay problème. Dama koy wax sëñ Assis, ma ne ko dañoo am ay problème. Problème bi ñu am mooy, jox naa ko ci benn exemple, ma ne ko ñun suñuy doom fii lañ leen jure. Man léeg-léeg damay rawale samay doom yóbbu Sénégal, ñu def menn at, 2 at, 3 at, ma am problème mu këyit, damay mujj dagg njàng xale bi indiwaat ko Italie, damay mujj dagg njàngu xale bi jëlee ko Sénégal indi ko këyit ngir mu defaraat ay këyitam. Day jël ab temps, day perte benn année scolaire encore. Léegi su fekkonte ne liggéey bi ñun jëmmal nañ ko, ñun ñëpp ñu bokk taxaw ci, duutu jar kenn di jël doomam di ko yóbbu Sénégal, mën naa continuer dëkk ak ay njabootam fii. Ndax loolu ñuy wax noonu ci majaalis bi nga xamante ne moom lañ bëgg a taxawal fii ci réew mi, majaalis yéen ñëpp dégg ngeen ko, te Serigne Abdoul Aziz jiite ko fële ci Sénégal, ñun ñu nekk fii ñoom itam jiite ko fii ci Italie, ñu bokk di ci liggéeyandoo. Ñun liñ bëgg mooy xale bi kenn duutu ko jël di ko yóbbu Sénégal, mais tarbiya bi ñu koy jox Sénégal dañ ko koy jox Italie. Duutu jar ngay jël say xale di leen yóbbu Sénégal ñu di fa toog, doo xam lu ñu fay toogee, doo xam lu ñu fay nekkee, doo xam ngay am ay problème di leen andiwaat ñuy dellusiwaat. Mais dañuy bëgg ñun jàppale xale bi ci diggante bi muy am 6 ans, fexe ba mu mën alxuraan, fexe ba mu am xam-xam, ba bu àggee ci 18 ans mën a continuer ab liggéey, mën a continuer njàngam, diplôme yi mu war a am yëpp mu am ko te duutu daggum njàngam. Parce que sëñ Ablaye, yow xam nga ci dara, yor nga fi njaboot, man yor naa fi njaboot. Léeg-léeg nga perte, léeg-léeg sa xale 25 ans yi nga xamante ne ci la waroon a am bac, léeg-léeg 25 ans yi ëpp, parce que da ngay mujj di ko dagg Sénégal, muy ñëw di toppatoowaat ay kayit di delloowaat. Léeg-léeg nga am ay jafe-jafe te kayit Italie gis nga problème yi ci am. Léeg-léeg nga dikk am 6 mois wala nga am 7 mois wala nga am 8 mois te say kayit du lijjanti ko, nga xam ne da ngay mujj perte année scolaire boobu, wala nga continuer inscrire waat fii te fekk na fii rawoon lañ la ba pare, nga demaat Sénégal duutoo mën a am base boobu parce que fekk nga roo lañ ba pare. Kon liñ bëgg mooy nañu ci ñëpp jàppale liggéey bi daal. Liñ bëgg mooy kenn duutu jël sa doom di ko yóbbu Sénégal. Buñ ca àggee, xale bi ci biir këram lay toog, yor ab ordinateur am wala mu yor ab tablette am wala mu yor ab téléphone am, di man ngoon gu nekk mu am kuuri alxuraanam, man di mokkal alxuraan, man di am xam-xam te du déplacé ci ay waajuram. Waajuram bu ci bëgg sax nga xamante ne mag nga te bëgg a dabaatal, parce que sëñ bi moo ne wa man tadaaraka li si xat faata min na laqaa wa xamaral aw xaata ci tasawadu sixaar. Même mag moo xamante ne demoon nga ba amoon loo ci perte sax da nga ko mën a dabaatal. Kon nag ñuy ñaan ñëpp jàpp ci, ñu xam ne li ci am solo mooy du liggéeyub sëñ Abdou Aziz, du liggéeyub sëñ Mahmoudan, liggéeyub ñun ñëpp la, ñun ñëpp la, ñun noo ko bokk. Kon kenn ku ci nekk ñu ngi la ciy tàllal loxo, ku mën, ku ci am xam-xam, ku ci am doole, ku ci mën a financé ak fu ci waay mën a jàppe, ñi ngi toog di la ci xaar, parce que liggéeyu yëpp buñ yaakaar it ne liggéeyu daayira la, du liggéeyu daayira. Ñun taxawalaat ay daayira wala sosaat lu bees amaluñu njariñ, amaluñu importance te nekkuñu foofu. Ñun li ñu sox rek mooy taxawal loo xamante ne nit ñi danañ am xam-xam, mën a delluwaat ci Sëriñ Touba, ba bu ëllëgee boo karatee sëñ Ablaye Diop ci mbedd mi ne ko kan mooy sëñ Touba, mu wax la sëñ Touba. Boo ëllëgee boo karee soxna Nogay ci mbedd mi ne ko kuy sëñ Touba, mu wax la sëñ Touba. Kon ñun loolu rek lañ ciy jublu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bu rafet bi it ak bis bi, di sant waa kuréel gi, ndax ñoom it may nañ ñu occasion, wax dëgg Yàlla bañ leen ko waxee ñu yombalal ñu lépp, ne ñu liggéey bi mën ngeen a ñëw tàmbalee ko foofu.
Kon nag gis nañ leen ci sant ñoom ñëpp, ndax mënoon nañoo def ne ñeneen ci des, waaye teewul ñoom dañ ñoo may seen kaddu, may ñu seen kii, wutal ñu it béréb bu mucc boo xamante ne tey yaakaar naa li fi jaar te xool ko yëpp am na solo, am solo goo xam ne bu ñu fi jógee kenn ku nekk dana ci bàyyi xel. Sëñ Ablaye, di leen sant, di leen gërëm, di sant sëñ Abdou Aziz bu baax a baax ci taxawaay bi ak disponibilité bi mu ñu jox, ndax moom moo ñu nekkal Sénégal te luñ ciy def moo ciy taxaw. Léeg-léeg dafay bàyyi ay liggéeyam, bàyyi yëpp, nekk ci ordinateur yi daanaka ba 3 heures de matin wala 4 heures de matin. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bu rafet boobu, di tàllal ñëpp loxo rek, bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale ñu te xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la, noonu ñëpp noo ko bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok sax, jërëjëf, jërëjëf mbokki taalibe yi. Kon loolu mooy discours bi nga xam ne rek ñu ngi ko doon amal fii ci exposition bi nga xamante ni ñu ci xamal Cheikh Ahmadou Bamba ci kàllaam ak italien. Jërë ngeen jëf, xam naa beneen jotaay rek incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى.